Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàlle subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi, réew ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ ko baaxoo ji defee fajaru samedi, moo doon ànd ak yéen ci kër gi, waaye màggal gi dëgmal si na ba jege, nu bëgg fee doxal waxtaan wii mu wuutu waxtaanu kër gi ba jëmmi jamono. Waxtaan wi mooy rek wéyal tomb yi nu nekkoon, te mooy waxtaan lu jëm ci diraasaatun xawla al muridiya, li sëriñ bi doon woote ba nit ji ko ci wuy ji, di silsila ci samaraat rawd, benn daayira bu tudd Rawdu Rayaaxiin mooy topp ci téere yooyu di leen indi ci pénc mi. Wax naa ne mooy yóbbalu 2017. Ñu doon ko jàngat maag yéen ba agsi woon ci tomb bu am solo. Démb ak bërki démb nag ñu doxale fi nu ñuy nekkee ca màggal ga. Bu ñu delsee ci tomb yooyu, noo ngi woon ci tomb yi tuddoon mabaadiu al muridiya. Ñu ko doon tomb toll ba génnoon ci xam-xam, tolloon ci al ibaada, muy tombum ñaareel bi, mu dig jaamu yàlla. Andi woon nañ tomb tudd mafhumul ibaada, lan moo di ak jaamu. Andi woon nañ tomb bu makkaanatul ibaada fil muridiya, ak jaamu yàlla wàccuwaay gém am ci wooteb sëriñ bi. Waaw, woote na ci lu bare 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 ci wàllu woowu. Daal di ñu tuddal nag ibaada, bala nga cee dugg da ngay tudd baati seede yi. Association bi tudd l'islam, ku ci bëgg a bokk am carte de membre, da ngay tudd baati seede yi. Waaw, baatu seede yi moom la ci dugal. Islaamukum yaa ayuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikru ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu di xatman yuraam. Nee na yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi, seen lislaam yii may bëgg tudd la. Waaw, moo tax ndaw am na cër bu am solo bu mu am ci njàngaleem sëriñ bi. Waaw, te njàngale mi jara déglu lool te di ci bàyyi xel, te fexe ba seytaane bum la fëkk nga naan je pense que ak yaakaar naag nii laa ko dégge. Déedéet, sëriñ bi nee na islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrun dikrul ilaahi. Loolooy baati seede yi. Wa salaatun, jullee ca tege, wa siyaamun, koor tege ca, xajjun, aj màkka tege ca, zakatun, azaka tege ca. Nee na yépp nag, yii yépp xatman yuraam, yii yépp dafa nekk farata ci nit ki mu di leen def. Association bi moo soxla loolu, adhéré Di julli, di woor, di aj, di natt asaka. Waaw, bu ci nekk nag ci yooyu nam nu ko dige woon nun la ko defee. Waaw, bu dee ci zikrul ilaahi muy baati ñaari seede yi, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, daf ne wa lafdu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sahaabihi an alihi llahu samii afdalu ma yantiqu man yadkuru, afdalu ma nataquhu man yadkuru. Képp kuy dikkar, baat bi gën ci baat yi mooy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Bu mu ñëwee ci julli mu ne wajtahidu fi salawaatil xamsi takun lakum nuuran ka nuuri shamsi. Ne na da ngeen farlu yéen ndaw ñi, na ngeen farlu ci julli juróom. Wajtahidu fi salawaatil xams, na ngeen farlu ci julli juróom. Bu ngeen ca farloo takun lakum nuuran, da ngeen am ak leer, leer gu mel ni leeru jant bi. Te mbokk yi, ku dugg bàmmeel soxla leer, ku génn ci bàmmeel soxla leer, ku jéggi siraat soxla leer. Te foofa ñoom bitey directeur Senelec ñoom dañ dul yóbbaale seen jumtukaay yi fi nekk. Waaw, moo tax installé foofa du yomb foofa. Installé fii balaa ngay dem mooy li yomb. Ndax boo demee Senelec bëgg sa kër am courant, dafa am ñu lay laaj, am yooyu wax, am yooyu joxe, am yooyu nangam ba kër ga am courant, boo contacté am. Waaw, waaye xëy xëy rek dem ca kànkaayëri ba ñoom Ibrahima Fall jënd say bagage ñëw installé sa kër, installé sa bopp di contact, doo am dara, doo am dara de. Waaw, da ngay dem fañ koy wute. Kon ku bëgg ñu installé la leer ci sa biir bàmmeel, ndeysaan, nga jóg yomal xiyaam ñu jox la làmp nga ŋàbb, unsuruna naqtabis min nuurikum, nga bañ caa bokk. Loolu sëñ bi nee na ku ko bëgg da ngay farlu ci julli juróom. Wajtahidu fi salawaatil xams, da ngay farlu ci julli juróom. Moo tax la gën a valeur ca Tuubaa jullee ko moom, la gën a valeur ca Njaaréem jullee ko moom. Allahu akbar. Wajtahidu fi salawaatil xamsi, su ko defee takun lakum nuuran, ñu installé leen seen bàmmeel ngeen am leer. Su ngeen dekkee njox leen làmp ngeen ŋàbb, bu ngeen di jéggi siraat njox leen làmp ngeen ŋàbb. Ku amul làmp ñee leen, naa leen unsuruna naqtabis min nuurikum, waaye waaye gestu leen nu, niital nu nu ñëw. Ñooy leen irjoo waraakum, dellu leen àdduna, faltamisu nuura, ngeen wuti fa leer, ngeen wuti fa leer. Waaw, ci ñu ne sëñ bi kon baax nun ñëpp daañ farlu ci julli, daañ julli suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, ku ne ca waxtu wa. Mu ne waaw waaw, wala tuaxiru salaata amda, bu leen di yéex a julli te tey ko. Cëy, waaw waaw, sëñ bi joxe na ndigal, wala tuaxiru salaata amda, bu leen di yéex a julli te tey ko. Bu ngànt amut waxtu yu jot rek def leen ko ci. Wala tuaxiru salaata amda. Waaw waaw, bu leen di yéex a julli te tey ko. Li wajhi baaqin laa yulaaqi hëmda. Wala tusallu l farda qabla al waqti fa innahu min jaalibatil maqti. Nee na waxtu wu jotagut bu leen julli, bu leen julli waxtu wu jotagut, bu leen julli waxtu wu jotagut. Ndax julli ci waxtu wu jotagut day indi merum kii jullilu, day indi merum kii jullilu. Waaw, waxtu wu jotagut. Sëriñ Fàllu nee na yàlla rekk ay buur.
Yaa ngi koy laaj dépense su ëllëg te laajagu la julli ëllëg. Waaw, jamono ji ñuy wax nii waxagu la nga julli tisbaar mukk mukk. Waaw, te yaa ngi koy laaj dépense su ëllëg. Muy la sallil faraida maa tawaabii muraa'iyan nahja nabiyi shafii. Nee na del julli waxtu yi te di ca teg toftal ya. Toftal ya mooy yi nga jiital ak ya nga cay teg. Mu ne nga sàmmoonte ceeg na ko yonent ba jàngalee alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci koor, sëriñ bi mu ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Nee na koor bu fekkee da ngaa bëgg ngërëmul yàlla képp, bu fekkee da ngaa bëgg mbaaxam képp, ñu naa mu ne foofu la gën a gaawe, moo yoon wi gën a gaaw. Li anna fil jannati baaban laa yaqib fii siwa ahli siyaami. Waaw, faxtasib. Nee na aljanna am na porte boo xam ne bii ku dul woor doo fa dugg. Aljanna am na benn porte bu tudd Rayaan, ku dul woor doo am badge. Waaw, ku dul woor doo am badge. Waaw, waaye booy woor da ngay am badge nag. Moo tax jamono mi ngi firi. Waaw, jamono ngi firi de. Mais xool léegi ni nit ñi ubbee porte yi ci hôtel yi. Waaw, hôtel bu nekk porte yi ne muy ubbee ko. Fi ne hôtel am na hôtel boo xam ne bii fi ne bu ñu jëlee sa empreinte yi, boo ñëwee booy lal bunt bi rek muy tijjee ko. Am ci yoo xam ne carte woyof lañ la jox nga teg ko ci bunt ba mu ubbeeku. Am carte woo ci yoor ak. Faaza lazina xaafazu ala siyaam sahrin bihi uxliqa baabun lil ayaam. Mu ne ña daan woor raw nañ, ña daan woor raw nañ. Mu tax su koor gi masaana jub si, mu daan ko waxal bayitam ya: yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Waaw, Ablaye Seck, waaw, sëñ Ablaye Seck mi yëkkati xasiida, tabarkàlla, bu la yëkkati la yaa xayra dayfin, tabarkàlla, doo bëgg mu jeexal. Bu dee ci koor gi, tabarkàlla, bu la ko yëkkatilee, rawatina bu ko yëkkatee ca Malika ndeysaan, waaw, ca ñoom Njawa, ñoom Ndawa Juuf wala Njawa Juuf. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Mu ne ee yow gan gi, gan gi gën ci gan ñi, koor lay wax kat, gan gi gën ci gan ñi te indil ñaari sërica, al bishr ak al madad. Waaw, ci al bishr mooy la nga fi indi woon daaw jeexagut, al madad mooy dolli nga nu. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Mu ne ko ahlan wa sahlan, soyez bienvenue, ahlan wa sahlan, ak si la jàmm, wa tarxiban bila adadi. Laa silta dayfan yaa shahra rabbin inni uhibbuka, ndeysaan, cey za tawbatin fiika, ba xasida ga jeex. Bu dee ci asaka, maa ngi ci bunt bu tudd ibaada ci wàllu principe yi. Bu dee ci ibaada, maa ngi ci ibaada. Kon bu dee ci asaka, ama zakatu fal faraidu laha tuaddu arbaan faraa'i kullaha. Nee na bu dee asaka ñeenti yëf lañ ca bëgg. Noteel ñeenti yëf yépp te sàmmoonteeg moom. Yow mi yaxantu te bëgg a am te li ngay am barkeel. Mbokk yi, léeg-léeg nit di kopp koppal ba am dara, am ku nekk ca wetam di kopp koppal ba am dara. Li leen yàlla sant ci asaka, kenn ka nanguwu koo def, kenn ka nanguwu koo def. Suñu borom di taal kantinam, far taal kantin ba dend ak moom. Ndax wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaassa. Léeg-léeg yàlla di lakk kantinu jenn waay ci marché, lakk kantin yu bari. Waaw, parce que waa ji la jéppi di lakk kantinam. Ah bon? Waaw. Yonent yàlla Muusa dafa mas a jaar cib dëkk, dëkk ba naat lool, naat lool.
Ne ci gunnaanaat. Moussa dem tukki waññee ko fekk dëkk ba noonu dóom. Ah, affaire bi jaaxal ko lool, ni dëkk bi meloon bi mu fiy jaar ak ni mel léegi. Waaw, ni dëkk bi meloon bi mu fi jaar ak ni dëkk bi mel léegi. Mu ne waaw yaa rabbi, lu xew? Mu ne ko jenn waaye de moo fi jaar ju may tooñ, su ma ko julliloo mu bañ, su ma ko woorloo mu bañ, su ma ko doxloo bokk mu bañ, lu ma ko defloo mu bañ. Mu jaar fi ñoom ñu may ko pomme, may ko orange, xelil ko lëwal, may ko ndox mu sëlmu. Ma ko doon rey nag rey leen ñoom ñëpp. Waaw, ma ko doon rey rey leen ñëpp. Moussa ne suñu borom, ah, suñu borom ne ko ah lan? Mu ne ko comme moom kay moo def, moo la tooñ, te nga koo rey rek te bàyyi leen fi ñoom. Mu ne ko Moussa, loi historique du doxe noonu, loi historique du doxe noonu. Ngeen bokkee nekk ca salle bi, am ko ragal kilim bi ba fay ko, bu tàngoor ñëw yéen ñëppay tàng. Moussa, xam nga rek ci wàllu démocratie ak leeral lépp di su ko leeral. Ci wàllu démocratie ak leeral lépp di su ko leeral, ndax bu lépp leeree am lu lëndëm. Waaw, li ci penc mi soxla nag lépp war naa leer. Moussa affaire bi leerul, bon, ndax Moussa moom léeg-léeg yooyu dal ko ci suñu diggante ak suñu borom, ndax mooy tax ñu mën caa jànge. Moussa ne kon baax na, suñu borom ne bëgg koo xamal lim def. Moussa te di nelaw rek sànq leen yi yëg ko melentaan yi ba tànk bi fees del, am ci bu ne ko kiit fett ko. Moussa daa di doxale tànkam ca yeel ba ne ko raas, rey lu mat 40. Sunu borom ne ko Moussa, lu teewoon nga tànn wi la rey, wi la fett rey ko. Moussa xam ne li sunu borom wax looluy wér, mu nangu ko. Kon nag yow mi déglu sëriñ bi, yow mi déglu waxtaan wi, yow mi waajal màggali, sëriñ bi nee na asaka nañ ci sàmmoonteeg ñeent. Xul niyatun tamaamu xawlin wa tamaam nisaabiha adamu naqlin zat tamaam. Nee na bu ñu génn asaka nañ ko tàmbalee ci yéene, nañ ko tàmbalee ci yéene. La ca tege mooy alal ji nga am na mat ci sa loxo bi am at 12 weer. Ñetteel ba na mat nisaab, na mat nisaab. 50 dërëm ak 30 dërëm asaka waru ci. Na mat nisaab, na mën a jënd 85 grammes or, 20 dinaar yonente ba waxoon. Ba ca tege mooy bul ko fi toxale nag, jël sa alal, jël sa asaka Dakar yóbbu ca Nogay, mu ne bul ko def fi nga nekk. Léeg-léeg nit ñi nekk ca Italie wala ca Amérique wala ca Allemagne ba ca Belgique, ay faqiir nga fa ak miskin, waaye léeg-léeg nit génne fa asaka yóbbu ko ila Sénégal, faqir ya foofa ñoo ko moomoon. Waaw, lu am solo nag la, jara bàyyi xel ngoog, lu am solo la. Bu ci jógee wax na ci aj. Alxajju yuxrijul fata min adunub jumlatiha wa min baqiyatil uyub. Ay yàlla na ko def yàgg def waay. Ci alxajju yuxrijul fata min adunub jumlatiha wa min baqiyatil uyub. Nee na aj Màkka day génne alfata ndaw li. Sëñ bi yàlla na ko yàlla fayal. Baatu alfata dafa boo ko dee seet ci dëgg-dëgg, ñoom Cheikhouna Fay Safir ak ñi mel ni ñoom dem ci aj gay ki ñëw, danañ xam ne baatu alfata dafa mel ni joxoñ la boo xam ne day tegtale ne aj Màkka doolee koy def.
Màggat muy aji, waxuñu du aji de, waaye la ca ndaw la mën mënu ko ca. Doon naa ko wax sama ujaaj yi ñoom docteur Mor, waaw, ak ñoom docteur Saliou, daanaa leen ko wax, ndaw luy aji bokkut ak màggat muy aji. Moo tax alxajju yuxrijul fata, alfata waaw mooy waxambaane ci diggante 15 ans ba 50 fi la nekk. Am na 15 ans te àggugul 55 wala 50, ku koy alfata. Innahum fidyatun amanu bi rabbihim ca kër fi. Mu ne kon aj màkk day génne alfata ci ay bakkaar, jóge fi dem màkk, yendu arafa, sa bàkkaar yépp yépp ruus ba mel ni kàddug nawet. Waaw, sa bàkkaar yépp ruus ba mel ni xobi kàddug nawet, dara du ca des. Dégg nga, nee na jumlati xaa nag sa bàkkaar yépp boo yendu arafa mooy ruus. Ah mbokk yi loolu de tubarkalla. Nee na it wa min baqiyatul uyub, ayib yi nga des yépp it, ayib yi, sikk yeeg yooyu, waaw, jëw gi ak yàqu der gi yépp da ngay dem Màkka mu faxas ko. Mu ne wa jaa anna kulla dhanbin yasduru min umratin li umratin mukaffar. Waaw, nee na bépp bakkaar boo xam ne bii day xew, soo umra umra jiwaat ñu far ko, soo umra umra jiwaat ñu far ko. Wa xajjatun mabruratun laysa jaza laha siwal jannati fii ma ubriza. Nee na aj gu set nag moom amul genn pay gudul aljanna. Waaw, mu ngoog, loolu am na solo lool, mi ngi ko def ci wàllu aj gi. Waaw, tabarkàlla. Moom nag ajul, xam nañ li tax ajul. Waaw, ajul, xam nañ li tax ajul, xajul ci jataay ndax yaatu na. Boo demee ca dirasaat xawlal muridiya wala ca masalik wala yu ni demee, mbokk yi bind nañ ca lu am solo. Waaw, xemmem aj moom defoon na ko lool, banaan yaminu rabbi mazarul mujtaba, ndeysaan, yaa rabbi zawral bayti wal madina, yooyu yëpp bindoon na ci. Waaw, lu am am solo. Mu ngoog, ginnaaw bi sëriñ bi jeexalee ci tomb yu am solo yooyu te nga xam ne limu na, te mooy xam-xam, jaamu yàlla, liggéey, xidma wala social, jaayante ak i teggin. Ginnaaw bi ñu jeexalee li jëm ci xam-xam, jeexal li jëm ci ibaada, dafa am nag bum ca teg mooy al amal. Al amal, al amal mooy liggéey. Mbokk yi, liggéey lu ama am solo la. Liggéey, philosophie bi mu ci amoon nag am na solo lool, ndax liggéey jumtukaay la bu mën a yóbbu nit ci jëlee ko ci ñàkk, te daanaka mën nga ne moom rekk ko man wala moo ko fi dàq. Mu soññ ci liggéey, bu nu dundee ba ëllëg, yàlla na dund ba ëllëg te weesu ko, nu ñëw ci lenn ci soññ yi nga xam ne soññe na ko ci wàllu liggéey, jàngale ko ci, bëgg nu ñëpp nuy liggéey. La Sëriñ Fallu daan wax, na ñëpp liggéey, ndax dana tax kenn ku nekk nga mën a demal sa bopp benn, ñaaral ba kii sàkku ndimbal ci yow te nga war koo dimbale, nga mën koo dimbale. Jërë ngeen jëf. Ak suñu war a yëkk ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seen këyit, bëgg leen a feeñ sàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S ak ñim àndal, yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.